Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki groupe Daara Mag ñi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare. Oumar Seye, maa ngi ñaan nga sàkkul ma ci mbooloo bi sama audio bi, bu ngeen mënee fexe ba mbokk mi jot ci, ngeen dimbalee ko ko moo gën. Ngeen fexe ba dimbale ko. Li ma koy jëkk a wax mooy na vérifier waat xolom. Moom du murit, du taalibe Sëriñ Tuuba. Te it wóor na ma ni ci ni ma li ma gis ci mbindum Sëriñ Tuuba, bu yomal xiyaamee du gis Sëriñ Tuuba. Wóor am naa kóolute gu ma wóor nag ni bu amee ñu Sëriñ Tuuba di ramm, kii du ca bokk. Bu fekkente ni maanaam lii ma dégg nii nii la mel ba dee ci, du gis Sëriñ Tuuba. Bu ñuy wax taalibe Sëriñ Tuuba yi, moom du ca bokk. Kooku moom am naa ci lu ma leer nañ. Ba ci jëkk moom Sëriñ Tuuba tàqalikoo nag moom. Moom lim mujj a wax ci téere bi mujj a bind, dafa ni: duumu ala qawaidi al islaami niltum shafaatan lada al qiyaami. Na ngeen sax dàkk ci ponki lislaam yi, ëllëg yowmal xiyaam ngeen am ramu. Waaw, duumu ala qawaidi al islaami niltum shafaatan lada al qiyaami. Kon mbokk kii moom génn ñi di ko laaye biir ba tey, na xam ni jabaram moom tas na, ñàkk na jabar. Bu fekkente ni am na ñaari yoon yum ko mosoon a fase, na xam ni jabar ji moom baada zawji képp moo ko ci mën a jotale. Bu fekkente ni lii yàggul, nga xam ni jabar ji eddaam jeexagul, na génnaat ci lim waxoon, dem fay la ji ko, te xam ni am na benn passé. Ànd ak nag lépp nag am na bàkkaar, parce que nee na wàcc sama jabar may naa ko baatam. Xam nga bu fekkoon dafa ni bi may ñëw fi wàcc naa sama jabar, fekk daf ko wax pour xumbal rek, kooku maanaam dara nekku ci, parce que daa wax lu dul dëgg. Waaye bu fekkente ni sama jabar may naa ko baatam, donte daf ko wax pour daanu, donte da ko wax pour kaf, donte da ko wax fekk du dëgg, ñàkk na jabaram. Salaasun jidduhunna jidd wa hasluhunna jidd. Waaw, an nikaax wa talaaq wa rajaa. Kon kii ñàkk na jabaram, te na ngeen ko xamal ni ko na vérifier waat xolam pour mën a bokk ci taalibe Serigne Touba yi pour bëgg a nekk murit. Mais kii du murit, du taalibe Serigne Touba. Te am naa lu ma wóor nii bu fekkente ni ci nii la dee, du gis Serigne Touba. Parce que nettali woon naa leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee ñum bëgg a rambu, ba ko Yàlla yabale maye mu dugg sawara, Yàlla war na ko mu dugg sawara, am ñum seen ca sawara bëgg leen a ramb, mais ba mu demee ba jub leen, Yàlla dafa wëlbati seen kanam. Yonent bi ba mu dikkee xàmmee ba xàmmeetu leen. Yonent sallallahu alayhi wa sallam laa wax de. Mais li Yonent bi am nag, Yàlla mën na ko may ay waliyu nga xam ne si dañ naan leen sawaraa ngi ni, ku ngeen xam génnee leen. Bu fekkente ni Yàlla boole na ci Sëriñ Tuubaa, kii moom du bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa di ram, parce que Sëriñ Tuubaa lu leer la wax: duumu ala qawaid al islami niltum shafaatan lal qiyaami. Lim ni maanaam jënd naa sama perkaal ba pare, kii ni ko tax mun dama bëgg a dee. Bu Yàlla dogalee mu dem ca manifestation ba, oto fiir ko mu dee, dañuy jàpp ni dafa xaru. Bu fa songoo kenn mu dóor ko mu dee, dafa xaru. Buñ ko tiilee baru fetal wala gaz lacrymogène, xaw ma nu ñu koy waxee, yooyu yëpp bu ko fa deree, bu ca dee, day jàpp ni moom dafa xaru. Loolu moom dafa leer nañ. Waaw, lim ni Serigne Touba moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay, loolu ci xol la nekk, waaye du lu ñuy jëf, du lu ñuy wax. Parce que sa ndey ak sa baay dañoo jaar ci yow nga ñëw ci àddina bi, mais sëriñ bi nga xam ne si nag moo yore sa àllaaxira, defar la, maanaam tàqale la ak kéeféer, kooku ci boppam moo gën a foor ay wayjur.
Waaye nag ñoom nga gën a war a gën a fonk fonkeelu xol. Waaye boo amee benn képp di ko defal sa sëriñ taxaw, say wayjur taxaw, Yàlla nee na jox ko say wayjur. Boo amee benn teraanga, sa sëriñ soxla ko, say wayjur soxla ko, bu boobaa say wayjur nga koy jox. Moo tax sama sëriñ moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay, luy nekk ci xol la, waaye du lu ñuy waxe, du lu ñuy jëfee. Te sëriñ bi tim bu d'accordee, sëriñ bi ci boppam bu fekkente ni nangu na nga gënal ko, nga maanaam moom mu gënal la sa ñaari wayjur, sëriñ bi d'accord ci loolu, bu boobaa kooku matul sëriñ. Moo tax ma ni wax xol tey jii lii Sëriñ Tuubaa ku dem ni ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, danaan la déedéet, bu ko waxati. Yow nag sañ nga xalaat ci sa xol ni kii day fi mu jaar ak man, sama ndey ak sama baay jaaru fa ak man, ndax sama ndey ak sama baay damaa jaar ci ñoom ñu yar ma ci diine l'islam. Waaye ki nga xam ne si nag moo ma tarbiya, jàngal ma, xamal ma, sëriñ bi nga xam ne si moo dox sa digganteeg sawara, dox sa digganteeg kéeféer, sëriñ boobu la ñu wax de, sëriñ bi dox sa digganteeg kéeféer, dox sa digganteeg sawara, kooko lañ ni boo ni moo gënal sama ndey ak sama baay, la nga wax waxuwul, waaye boo ko jàppee ci sa xol nag, ci xol lañ koy jàpp. Kon bokk na ci tim nee na bu dajee mbokk mi dana ko rey mbaa mu rey ma. Kon nag bis man nag li ma gëm mooy waxul dëgg. Bis bu dajee Cheikh Umar Diagne foo xam ni kenn nekku fa, du ko song. Bu fa ay moroomam nekkee nag mën naa dem dof doflu pour ñeneen ñëw jàppale ko, mais moo Cheikh Umar Diagne képp ñu jàkkaarloo du ko song, man xam naa loolu. Waaye nag bu fekkente ne dem na ba def ko, bu ko defee bu reyee Cheikh Umar Diagne day am bàkkaaru ku rey nit. Te moom bu ko Cheikh Umar Diagne reyee, boo dafa perte. Waaw, day perte. Waaw, lim ni man murid laa tim waxul dëgg. Lim man murid laa waxul dëgg. Lim wax ni man maanaam miraas naa sama bopp wala wax naa sama ay njaboot, yooyu yëpp ay waxu daanu la. Waaw, ay waxu ñàngal la. Waaye waxu ñàngal yëpp nag indi na ko ay kéeféer. Umar Sey mbokk bi ni leen ko du daray Serigne Touba, Serigne Touba du daraam. Waaw, ci li Serigne Touba bind laa wax de, ci li Serigne Touba bind laa wax. Mbokk mi du daray Serigne Touba, Serigne Touba du daraam. Lim ni murid la nag, xaw ma muridu kan la, waaye du muridullahi, du muridullahi. Waaw, kooku moom du muridullahi, mu xaw ma muridu kan la, mais nekkul muridullahi. Waaye nag na ngeen ko gën a xamal ni nag moom bu fekkente ni jabar ji eddaam jeexagul te mbëggeel des ci moom, na dem fayle ji ko. Bu fekkee edda ja jeex na, na xam ni ñàkk na jabar. Bu fekkente ni am na ñaari passé yu jiitu woon tey, na xam ni ba tey jabar jooju baada zawji képp moo ci war. Waaw, yëpp ay dof dof lu la, ay dof dof lu la. Sëñ Tuubaa soxlawul ab dof, soxlawul ab dof, parce que Sëñ Tuubaa xam na ni dof yoon jàpp ko. Kim soxla mooy nit njaay, nit bu ànd ak xelam, mu dàkk sa xel, def calam cay def, mu dugg ci sa biir xol, ngeen àndoo tàbbi aljanna. Mais kii moom bu amee koo xam na ngeen dimbale ko, laaye ko biir ni ko Sëñ Tuubaa du daraam, du daray Sëñ Tuubaa. Wax nag yomb na, waaw, wax yomb na. Waaw, maanaam am ñoo xam ne ñaan man jullit laa, am ñoo xam man tijaan laa, am man tijaan laa taxul ngay tijaan, man murit laa taxul ngay murit. Mais man daal kii moom lii ma dégg nii, bu fekkente ne ci nii la dee, bu fekkente ci nii la dee ci tuubu ko, bu yowmal xiyaamee du seen Sëriñ Tuubaa. Te bu ko Sëriñ Tuubaa xàmmee ba bëgg ko rammu, balaa Sëriñ Tuubaa àgg ci moom, Yàlla dina wëlbati kanamam ba Sëriñ Tuubaa dootu ko xàmmee, parce que defoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu bëgg a ramm, ba mu demee ba seen leen, ba mu leen jubee rek, Yàlla dafa wëlbati kanamu ñooñ, ba mu dikkee xàmmeewu leen. Mu dikk rek daal ni Fatima, man de maay sa baay, yaay sama doom, loo soxla ko, loo soxla ñaan ma ko ci àddina, yowmal xiyaam mën a lu ma la fa dara. Ca Sëñ Tuubaa de dafa ni tal, dafa ko wadde, dafa ni tallaahi tallaahi laysa yanfa'u shaxsa gada Xiina xululi ramsihi siwal huda. Dafa ni giñ naa ci Yàlla ni ëllëg yowmal xiyaam lenn du dariñ, du jariñ kenn lenn. Buñ ko yoree ci bàmmeel mu jëm àllaaxira, lenn du ko fa jariñ lenn lu dul ak njub. Kii nag li mu wax fii dara du ci ak njub. Moo tax ma ne ko du Serigne Touba, Serigne Touba du moom. Bu dul woon damay bañ a guddal audio bi, dinaa ko indil bayit yi nga xam si moo tax moo ko tàqale Serigne Touba yëpp, ba bëggoon ngeen laaye ko biir. Serigne Touba soxlawul ab dof. Maanaam nit mën naa dof ci Serigne Touba nag, waaye bu du dofu xel. Maanaam da koo bëgg ba amul ci moom sago, kooku lañ naan dofu Serigne Touba. Mais koo xam ne si nag dafa dem ba indi ak kéeféer nag, Serigne Touba day génn ci yow. Waaw, Omar Sey daal, waa ji fexe leen ba mu jot ci audio bi, ngeen laaye ko biir, dimbalee ko ko, fexe ba mu tasaaroo pour ku mel na moom, ku mel na moom bu déggee lii mu xam ni loolu du waxu dara. Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.